Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara, da leen nuyu bu baax, di ñëw rek di fàttali guddi gi nga xam ne ñu ngi koy waajal daaw ba ren. Guddi googu mooy gan? Mooy laytu katmiya. Laytu katmiya muy guddik Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, muy guddi goo xam ne màgg na màggaay boo xam ne Cheikh na Tidiane wax na ne ku ko xam di nga ko màggal lool. Guddi googu nag ñu ngi koy màggalee Medina Baye ci buntu kër Mawlana Cheikh El Hadji Hassan Deme. Ñu waajal ko bu baax, waajalee ko teggin ak taar ak xol boo xam ne bu set wecci la, bu ñu raxas ba mu set wecci, ak bëgg bëgg gu ma sëkk, muy bëgg Yàlla. Waajalee ko ay wird, salaatul fatihi ak ay kaamil, incha Allah. Guddi googu nga xam ne Mawlana Cheikh El Hadji Hassan Deme moo koy def ci ndigal ci Medina Baye, dem ba nga xam ne àdduna bi yépp ñi ngi koy def léegi, ñépp a ngi màggal laylatul katmiya boobu. Kon nag barke Mawlana Cheikh El Hadji Hassan Deme boobu ak xam-xamam bu rëy boobu nga xam ne daf daan waxtaan ci Cheikh Tidiane loo xam ne nopp mosu koo dégg, Yàlla may ko ci xam-xam, waaye Yàlla may ko ci lu bëree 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 bëri. Kon nag guddi googu la ñuy màggale incha Allah ci njiital xalifaam muy Mawlana Cheikh Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Habib, Cheikh Abdul Baqi, Cheikh Mouhamad Darame mi nga xam ne mooy njiitu taalibe yi. Ñëpp ñi ngi mobilisé wu, mboolem muqaddam fu ñu mën a ne ak gox bu ñu mën a nekk rek, ñi ngi mobilisé wu pour teewee guddi googu, ndax yaakaar naa dem ba ca pays ba nga fekkee fa fi ñuy màggale Cheikh na Tidiane yi, ngëneel bu rëy la. Yàlla nañu ci Yàlla yeggale bu baax, kenn ku nekk rek dal di koy waajal bu baax incha Allah. Asalaamaaleykum, seen mbokk la Baye Mbarro Siñaan, diwaanul Arifina. Jërë ngeen jëf.